Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, Tektal TV moo fi ñëwaat di waxtaan ak yéen ci divorce. Sëy yu tas yi bari na, sëy yu tas yi bari na, sëy yu tas yi lëmbi na dëkk bi. Mariage un an, 6 mois, 4 mois, 3 mois sax gis naa ko, sëy ba tas. Loolu lañ fas yéene waxtaan fii ci émission Rafet Jikko. Ma ànd ceeg Alioune Mbaye, sama doom baay, ànd ceeg Aïcha Lam mu ñaawul bi. Alioune.
Waaw, ndokk ba nga respecté parité bi, boo joxoon Aïcha rek dootoo ko defati. Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu fii ci Tektal TV ci émission Rafet Jikko. Ni mu ko waxee, Rafet Jikko, dañuy góorgóorlu ngir lan? Nit ñi roy ci émission bi jikko yi rafet. Même ñun ñi koy wax dañuy roy ci loolu, ndax kenn matul. Mooy faral di wax ni ku am loonu dolli, xoolal ci commentaire yi nga bind ko. Tey nag nga jël thème bu am solo muy sëy, nga xam ni alalu Yàlla la, ndax li tax àdduna sos yëpp ci sëy la jóge. Kon programme sunu borom la bu mu tëral, wàcce ko ci ñun. Kenn ku ci nekk war ngaa rafetal jëm ci loolu, ndax Yàlla nga ko defal. Kon ñu dem ci loolu muy émission sëy, ñu delloo la après rek ñu xool luñ ci kii, parce que xam naa ne li ci ñuul yëpp yéen la.
Aïcha.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yu Tektal TV, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen ziar bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu Yacine Mbaye, di nuyu Ali Mbaye ma bokkal Émission bi.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ku ci nekk maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waa tey nag ñu ngi ñëw ci émission divorce. Divorce nag boo ko déggee dafa lëmbe dëkk bi trop, te dafa bëri, bëri na conséquences yoo xam ne bëri na daal, bëri na loo ci wax rek mi ngi ci biir, loo ci waxul tamit am na lu des. Ba tax na rek ñu bàyyi Ali Mbaye mu gën a yeesal kii bi, émission bi.
Yéen kay yéen a interdit te seenu tema tas moom, xam nga ni yéen a ko moom.
Aliou.
Yéen a laax-laax bi nëbb sankas.
Yéen a ñuy wàcc.
Yaa rafetub lay wax nga dëgg de.
Yéen a ñuy wàcc de.
Nga dëgg.
Boole ñu wàccu rek duñ dem.
Nga dëgg de, rus naa de tey.
Bu ngeen ñu téye woon 15 loxo duñu bougé.
Dëgg maa la ko wax.
Kon gars yi, dégg ngeen loolu, ñun ñi nga xamante ni ca doxaan nga ñooy daj lu ne. Lu nu wax ñu wanaasu. Ngala fa nu jaar bu la nee kalay may kan ko bàyyele mbir ki laan la ne nga dox ba mbir ki laan. Sëriñ bu ne nga taxaw fa ni ban sarax laay génne. Conseiller bu ne nga laaj ko. Loolu ñu daj ba nu may nu. Wax dëgg Yàlla, bu nu naree fase, nga xam baat boobu sunu borom daf ko bind waaye bugg ko. Nee na boo fekkee fu ñuy fase, bu fekkee da nga sol dàllu weñ, dawal ba mu xar. Kon Yàlla dafa bind fase waaye bëgg Léegi nag baat boobu ndem sunu borom bëgg ko, ñun bala ñu ko wax nanu xalaat la nu dajoon.
Bëgg ko.
Bala ñu ko wax nanu xalaat ki nu bëggoon di rêvé tëdd ak moom mu naan puusal tëradi nga. Nan xalaat loolu te bañ a fase. Nit mën nga defante xuloo ba mu neex, ku ne toog bu ngeen meree àndaat.
Dëgg la. Aïcha, li ñu daj ci labat gi, li ñuy daj ci ba ñu may leen, nga yaakaar ne bu ñu dajoon loolu ci téye soxna si, muñ defoo yooyu effort pour téye sa jabar, nga yaakaar ne divorce bi dina am?
Non, du am. Parce que tey ku dem bay bàyyi sa kër yaay ak sa kër baay, yaakaar naa ni ñaan nga Yàlla boo demee sëy fa. Ndax bañ nañ ba buñ lay muur ngay sëy, dañ naan la boo demee na nga fa seey, na nga fa muñ. Du dëgg? Bu muñ boo déggee muñ, muñ ëmb na lu bari. Ndax sëy ci kaw rek mooy lem, li ci suuf yëpp ay métit la. Kon fale ko ñu muñ. Mag ñu njëkk ñi dañ doon muñ di sëy di fa seey, wax dëgg Yàlla. Ba tax na képp kuy sëy rek, képp kuy dugg ci sëy rek, ñaan na Yàlla toog ci am ci njaboot gu barke ba kenn du ko dégg ci tas wala ci fay. Yaa te Yàlla nañ ci Yàlla musal sax. Nañ ñaan loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne tamit yaa ngi sëy, yaa ngi sa sëy, Yàlla na la fa Yàlla dëj. Mais fase daal baaxul, fase daal baaxul. Waxuma la dara sax, waaye njaboot gi tas, njaboot gi tasaaroo. Xam nga ñu lay gis yow ku góor yaa ngi entré di dugal ak génne, ku jigéen ki tamit même chose. Nga parewaat, conséquences yi daal dafa bëri.
Dafa bëri.
Conséquences yi dafa bëri, waaw.
Mais muñal, muñal, muñal bu bari yi ci sëy, balaa nga ciy dugg wala bu alxayri xasee jib ba ñu muur la nga toog, muñal rek ngay dégg. Mel ni fa nga jëm daa mel ni guerre nga jëm.
Waaw, parce que tamit boo xoolee jigéen tey, pour mu doon dara rek mooy dañ koo takk, parce que fi nga jëm, soldat bu engagé ca guerre ba yemul ak civil keroog bisu payoor ba. Looloo tax tey te parce que xam nga kenn du tiim ca ceebu ginaar ñu naan la muñal.
Dëgg la.
May nan la benn temps muy 1 an ba 18 ans nga majeur. Tey loo doon genganteel yaa ngi koy def seen biir kër. Loo doon kii fee nag da ngay dem mission la boo signé. Mag ñi buñ daan dem dañuy waat ni dinaa fi am nangam. Parce que léegi dañuy def benn erreur bu garaaw.
C'est-à-dire sëy tekkiwul ko, parce que li nu waroon muñ lun muñul mooy waral tas yi bari. Parce que gis nga sëy mook dem Màkka ñooyam, suñu borom moo ci teg ay nattu yoo xam ne fa mu metti. Léegi nag bu fekkente ni da ngay sëy te jéemoo muñ inconvénient boobu, parce que tey danaan la muñal ku ne en général sax yooyu fi mu ne amatul, ndax day topp xew mi ba dañ lay pakate gaaw leen xaw ma nangam ba yow duñ la jot a conseil.
Dégg naa sangatuñ la sax.
Waaw.
Dooy seet sax léegi nee nañ di nga ci gis koo xam ne buñ ko takkee day yàkkamti dem kër jëkkëram, da ngay gis muy roñ yére yi par nànk-nànk, di roñ yéreem par nànk-nànk. Duñ la muur, duñ la defal liñ la doon defal aada yi, aada yi réew mi léegi, aada yi maam yi daal kenn du ko def. Léegi da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne yàkkamte ñu takk ko ba ne xaaral ma dem lune de miel, moom balaa ñu ko jël si sax moom mooy demal boppam.
Demal boppam.
Daanaka koy seet.
Dëgg la, parce que yooyu yëpp nag inconvénient la ci biir nga xamante ni bu njëkk sëy dañ ko respecté woon. Gis nga sëy rek la Yàlla santaane nga tëgg ba ñëpp xam ni kii takk na ko. Ñu ni la booy sëy sa juddu ba koog sa ndey ak sa baay, sa taar ba koog sa rakk bu jigéen, sa alal ba koog sa càmmañ. Kon lu fa des ngor. Kon bu na nee muñal nga boole muñ ak ngor, mais boo toogee di nga sëy ni nga war a sëy. Parce que dafa am benn taasu boo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy wax te Alquran la, mooy jeeg jeeg nangul, jaboot ku ko ñee mës Mais lan moo tax ñu lay ñee?
Jeeg mës nga koo yërëm. Njaag nangul.
Waaw, njaag nangul. Mais lan moo tax ñu lay ñee? Parce que da ngaa nekk ji sëy di góorgóorlu. Xanaa xamoo ni jigéen dafa war a ñaan sax jëkkër ju compliqué, parce que kilifa gu lewet day alak njaboot.
Dëgg la.
Jëkkër ju compliqué kooku moo lay may tey nga am àjjana. Parce que Yàlla rek sunu jigéen la Yàlla wax ni boo sëyee ni nga war a sëyee, teg ko ci lislaam, toggal nit ñi ñu lekk, boole kook jaamu Yàlla, boo dee dem àjjana. Yàlla wax ko góor, jël saar jagleel leen. Kon da ngeen am pouvoir boo xamante ni léegi nag muñ moo amatul. Parce que tey da ngay gis jigéen boo xamante ni li nga xamante ni moom la waroon, yoon bi mu waroon jaar pour jur ku baax, mooy métit woowu moom la naan tey koo fi ni damaa tas lan la sama jëkkër day doxaat wala non daf ma doon nangam. Te yooyu mag ñi moom lan daan def pour mën a réussir ci seen njaboot. Parce que tamit il faut ñu xam ni tey doom jiwu la. Tey ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Tey pour nga am doom joo xamante ni moo lay yóbbu màkk, tey pour nga am doom joo xam président de la république, pour nga am doom joo xam fu mu tàbbi nit ñi bëgg ko, loolu nday moo koy def ci doom. Te loolu du lu facile. Bu nu nax suñu bopp. Kenn du sëy ngir góor, da ngay sëy ngir Yàlla. Kuy sëy ngir góor doo def ci kër 40 fan.
Dëgg la.
Parce que góor moo xale yem dafay déconné.
Góor ak ay bêtises am.
Waaw, booy sëy ngir Yàlla nag, muñ googu nga waxoon ni dan la koy wax muñal kii ni muñal, parce que muñ amul yem waay da ngay muñ te Yàlla tax.
Yàlla nga koy muñ, Yàlla nga koy muñ.
Voilà.
Dootoo ko muñ loo sa jëkkër.
Voilà. Mais da ngay dégg damaa muñ ba sonn, muñ ba sonn amul. Muñ Yàllaay tax àdduna loo def ngir nit di nga toqi te boobaa da ngay ñàkk.
Doguma la, ndax des fois di nga gis nit tas, doo xam la moo tax mu tas, du lépp lañ mën a wax.
Dëgg la.
Léegi di nga gis jamono bii koo xam ne moo jëkkëram li tax ñu tas, kenn mënu ko wax.
Dëgg la.
Parce que sutura dafa baax. Di nga gis ñoo xam ne dañuy tële. Di nga ci gis ñoo xam ne seen jëkkër day tële. Looloo tax ñuy tas, duñ ko mën a wax fenn.
Loolu kenn waxu ko.
Te bu ñu waree toog bay waxtaan foofu, kenn du defa dut baaraam. Parce que ñu ngi suturaal jëkkëram.
Waaw, mais loolu tey jii xam nga ci charte sëy dañ ne la dëkkal ak dëkkoo. Kon foofu l'islam sax tas na sëy bi. Parce que boo dul góor mënoo, parce que sinon.
Aline, dogguma la yow tamit nag. Feebar day dabe.
Waaw, non, waxoo ci cadre dabe bu dabee. mën nga ko may sens.
Non, bu dabee, moo tax may wax.
Non, xam nga tey boo tëbee rek ni sëy bi tas parce que nekkul góor.
Non,
Kooku prévoir dabe. Mais tey bu fekkente ne daf ko dab.
Pas que nekkul góor de. Mën nga tële ci diggante bi.
Waaw, loolu laa lay wax.
Ndax ku dem tey ba dem di takk jabar, xam nga ne góor nga.
Waaw, non, xam nga siise da ngay teg nga xool ñaar yëpp. Parce que tey tële dafa am ay façon. Am na ñoo xam dul la mën a satisfaire. Loolu bokkut ak tële. Am nga mais dul la mën a satisfaire. Loolu it ñu ngi ciy dimbaliwaale góor Yàlla yi. Gis nga booy sëy, sëy vitamine mooy dem. Bari na ku dem di faju ji di def fekk dara jotu la. Mais bu njëkk lekk gi ñu doon prévoir, nga xamante ni bala góor balaa tëdd soxnaam moom la ko doon jox, defatu. Léegi añ reer ceeb bi lay tee.
Góor Yàlla yi cere lañ daan ndéeg lañ daan reere.
Ba pare
boo xëyee ndekkee sa laax bu baax.
Non, di lekk sax lu am vitamine, parce que tamit vitamine boobu moo lay remplir. Beneen bi boo sonnee.
Des fois sa stress mën na laa jàpp.
Waaw, non, boo sonnee stress jàpp la, loolu dafay am. Moo tax yu ci nekk na nga ko gëstu bala ngaa def nangam. Léegi nag bu dee da nga takk, tombeek nga tële ci diggante bi. Sa jabar mais dafay ànd ak yow parce que loolu mooy ngor. Faj le ko.
Feebar la Feebar la.
Faj le ko.
Mën na wër.
Waaw, faj le la ko parce que lépp lu la dab day
Yacine.
Fee.
Mais nag bu fekkente ni da nga daf la dal nga dem takki jabar, yaa ko tey, yaa bëgg a weer sa bopp parce que loolu du dem.
Cause divorce.
Effectivement, jabar sa bu amee fulla mooy dem balaa nga naan.
Non, loolu du dem sax.
Non, bu la feebar dabee kooku da ngay faju, parce que bu mënoon na la dal yow ku jigéen ki, te ku góor ki dina ànd ak ngorom toog. Kon bu dalee ku góor ki, War nga mun a ànd ak sa ngor toog nga faju. Ndax nag ku ne xam na ne sëy moom la ko base ba la ko téye, ku ne xam na ko. Mais bu fekkee feebar la, kooku dañ koy faj. Bu fekkee nag mënta wér, kooku décision boobu ñoom ñaar la concerné. Mais Aliou, divorce li ko cause yi dafa bari. Du lool rek. Cause yi moo bari, mën nga dugg fu ne. Dina nekk ci côté njëkk yi. Dina nekk côté goro yi. Dina nekk ci say xaritu jëkkër. Topp sa jëkkër, da ngaa ragal sa jabar.
Copinage bu bëri.
Xoolal ni mu ragalee jabar.
Waaw, ku fonk sa jabar ñu jiiñ la da ngaa ragal sa jabar.
Xoolal. Ku góor ki dina fippu. Sëyam sëyam yëngu.
Bu ñàkkee
Loolu mun na ko indi. Say copine mun na indi sa divorce. Xale bu toog fële di gis sa jëkkër nga nekk ci sa jàmm ñeelal dina indi divorce.
Dëgg la.
Li koy indi bari na, bari na.
Waaw, parce que xam nga yooyu nga wax.
Te en général dañ naan jigéen ñi, jigéen ñi, mais au fond liy créer problème boobu noonu du nekk ku jigéen ki rek.
Non, problème moom boo ko bëggee defar, da ngay wax, da ngay jël ñaar ñëpp. Mais c'est-à-dire boo gisee ñuy wax jigéen, sama maam mës naa ko dégg mu ne jëkkër ak jabar bu nu xuloowee, neel ku jigéen ki yaa tooñ. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que jigéen xol bi dafa rafet, day jooy noppi, mais góor moo yor baat, dafay ñëg. Boo wanee ne ku góor ki yaa ko tooñ, bu toor mënta ñàkk, jox ko ku jigéen, mais boo ko joxee ku góor ki mu ñëg ni fase naa la, li sëy dafay perte. Te sëy bu nu fàtte ni sëy bu tas, l'islam mooy perte. Sëy bu tas, parce que dañuy sëy ngir yokk xeetu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que tey boo xoolee noonu l'islam yi bari nan. Moo tax toujours ku dugg ci sëy, jàppal ni da nga am benn engagement boo jël, maanaam yaa ngi ca côté da ngay sagal, dafa am benn côté boo jàpp ci mbaarum l'islam. Te ku nu waxoon xaaral mbaarum l'islam ñu daanal ko nga bañ. Les preuves bi nu fi tuddee sang bi ñëpp a jug. Kon loolu nan koy dem psychologiquement ba ci sëy bi ma yor, dama ci jàpp ci côté mbaarum l'islam. Bu ma ko bàyyee mu wadd rek, ci côté jigéen ak góor, bu ma ko bàyyee mu wadd rek, l'islam laa waddal. Parce que tamit il faut que ñuy xam ni jigéen moom, sama benn ñi jaay dañoo wax ni jigéen bu sëyul te Yàlla tax nga sëy ngir samp kër, parce que fase kenn mënu ci dëkk. Chaque jour jigéen ci mata dem mu def la 17 luy tax nga fase.
Doguma la.
Mais li tax ñu jox la baat yow ku góor ki mooy yow lan jàpp ni yaa mat. Kon nit buñ la joxee benn pouvoir, da nga koy sàmm, parce que baat bi ñu la jox teraanga la, teraanga da nga koy sàmm ba.
Mais sëy sa Yàlla tax, est-ce que amati na léegi? Bëreetul de, Aline.
Mais bu amul, nit ki moo bàyyi li muy def, parce que Yàlla du fi jóg. Non, mais Yàlla du fi jóg.
Xale yi léegi intérêt ak matérialiste rek lañ.
Waaw, bu amee Dama ni bu amee, nit ki moo bàyyi wàccaayam, mais Yàlla du fi jóg.
ci lañ nekk.
Parce que àdduna lépp looy def bu Yàlla taxul ci neen lay jëm. Parce que bu nu fàtte ne ay jullit lañ, jullit pratiquant. Tey àdduna li tax ñuy wax jullit, base bi sëy la. Parce que tey boo takkul soxna déjà, boo amul soxna zéro nga, boo amee soxna ngay un la mu tegu ci muy 10. Kon boo takkul soxna doo dara. Parce que amoo benn responsabilité. Bañ na ko ba boo takkee soxna ci la ñuy doo wax boroom kër gi. Kon li la def boroom kër, parce que tey imagineel nga fase jigéen mu dem, njaboot gi topp ci. Déjà amatoo baat ci say doom, déjà amatoo benn responsabilité bi ci say doom, parce que mënoo leen 100% contrôler. Topp nañ seen yaay, nga defaat ko, defaat ko, mais day dem ba yow même boo amee dëgg du feeñ. Moo tax nañuy def sëy te Yàlla te.
Waaw, léegi mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi ci émission Tektal, ñu ngi si Tektal TV ba léegi, émission Rafet Jikko. Nee naa leen jikko yu rafet rek lañ fi waxtaane. Alioune, divorce bi bari na. Am nañ suñu invité boo xam ne sax waroon naa ñëw pour gën cee yaatal, ndax moom la ñuy wax l'ami des jeunes filles. Moom yaakaar naa li xew ci diggante góor ak jigéen ci Sénégal njaay gi yépp, bu xamul lépp it am na lum ci xam. Divorce bu bari bi, Alioune.
Waaw, xam nga tey jii gis nga Yàlla may nañu sens ba tey. Xam nga bu demee ba ni la yow idde bi sax jàpp ko sa biir kër gi. Maanaam boo fasee jigéen bu mu dem.
Bu mu génn.
Idde bi na ko jàpp ci biir kër gi. Parce que jàpp na ni moment bi ngay toog di jàpp idde bi ci biir kër gi, jubóo war na mën a am.
Mais Alioune, lu tax respecté woo leen li?
Waaw, non, xam nga d'habitude nag Fase nag dama lay wax Fase ñaaree tax sens du ci am.
Yéen ku ngeen fase ne ko doo fi fanaan. Acca, jëlal say bagages ci biti.
Mooy nit ku bàyyiwul xel Yàlla, bàyyiwul xel ngorom. Mais bu fekkee ci xuloo rek nga ko teg, fase naa la nangam, après dina neex a jubbanti. Mais bu fekkee xam nga daf ci am façon ci côté góor, ci côté jigéen. Am na ci ñoo xamante ni dañuy xemmem, maanaam takkuñu ngir teguñu dara ci l'islam. Parce que tamit boo xoolee ñun Sénégal, société bi, l'islam daf fi raaf. Parce que d'habitude ñun dañoo am complexe ci côté boobu. Léegi nag bu fekkente ni takkoo, dama gis Yaasin, am na lu ma namm ci moom, maanaam dama ko xemmem, fi ma xalaatoon teg loxo, li ma xalaatoon teg, bu ma defee lépp du ma téye Yaasin.
Dëgg la.
Parce que boo may wax Yàlla sax ay ree la may jàpp.
Découvrir nga li nga bëggoon a xam ba pare.
Tey très rarement ngay gis takk ñu toog ca wax ca Yàlla benn 10 minutes. Bu njëkk bu ñuy mayee sax danoo Danoo privilégié ñi niy may ñu ñëw toog, parce que li ñuy wax foofu pour ñoom la. Te tey même ñin koy wax, bu ñëwee ci kër gi, can ba daal la ñuy mettre en valeur: ana diw, sa cana ngi, mais duñ ko wax mukk nangam. Ñu demoon ba même bu fekkente ni jàkka ja rëcc na, mag ñi dañuy toog, ñu mbuur ko. Bàjjen yi di ko fàttali li yaayam def ci kër gi ak bi mu fiy wàcc. Yaayam kaani gi mu fi yeey ba suukar fekk ko fi. Ñu koy wax ni ko da ngay muñ parce que sa yaay nangam sa di ko jàjjiwaat. Wax ay maam fii nga bokk. Sa maam ci jom ak ngor lan mës a bokk. Te jom ak ngor mooy bu mettee nga dem ak sa xel ba mën a réussir mission bi nga xamante ne moom mooy, parce que jigéen ak ku mu doon boo tasee perte nga.
Dëgg la.
Parce que yoon la woo dagg, même booy dem feneen perte nga. Léegi nag bu fekkente ni loolu amul, mais tey ngor amu fa. Man Alioune Mbaye damaa xemmem, takk naa, mais bu ma li ma xemmem yëpp bu ma ko defee, ngor amu fa ak diine, damay fase.
Mais Alioune, tas kenn bëggu ko.
Waaw, loolu laa lay wax ni.
Ku ko def rek am na lu tax nga def ko, mais kenn bëggul tas.
Loolu laa lay wax, ma ni la. Ci kaw ki xam tas te bëgg ko. Xam nga ñaar laa la wax, dama ni la man bu fekkee aw ma diine, aw ma ngor, li may privilégié mooy dama laa xemmem. Maanaam daray diine, yaru diine aw ma ko. Parce que diine tamit pratique la, dañ koy def ci yow nga màggale ko. Parce que du ay théorie wala nangam. Ñun Sénégal nag, kuy wax Moussa nga, mais kuy jëf Firawna nga. C'est-à-dire ñun suñu diine ci wax la yem. Mais duñ ci jëf, duñu wéet gore. Léegi loolu bu amul damay mën a tas. Mais bu fekkente ne xam naa li ma Yàlla wax ci sëy, xam naa privilège bi Yàlla am ci sëy, ba wax naa la sànq mbaarum lislaam la, am naa fu ma ci jàpp. Kon cant Yàlla ba man ba ma bokkee ci programme Yàlla, parce que célibataire bokku ci programme Yàlla.
Kon daal su ma la déggee Alioune, képp kuy takk war nga mën a xam charte sëy.
Bien sûr.
Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, parce que kenn ku nekk bu bayee waaram rek, yaakaar naa divorce bi du bari. Ndax dégg naa ñuy wax ne ku góor bu sëy dëgëree ba yàgg góor la, waaye bu neexee ku jigéen la. Parce que jigéen nay neexal kër. Góor mooy dëgëral sëy. Ndax caprice jigéen dafa bari.
Bu baax.
Yow ku góor ki, boo xamee ni ngay taxawee rek téye sa kër, lu mu def rek boo bàyyee mu jàll, seen sëy day dem. Ndax bu fekkee ku jigéen lu mu def rek nga topp ko ci, yaakaar naa sëy ba du
Waaw, mooy mu góor xam responsabilité bi ko Yàlla jox. Parce que li gën a rëy que baat bi dëgëral sëy ak bi koy yàq, yow lañ ko jox. Loolu responsabilité bu rëy boo xam ni Yàlla, xam nga tey jii man bu ma Alaaji, bu ma Macky Sall joxoon responsabilité, wala sama sëriñ jox ma responsabilité, dama koy fonk di ko tiitaroo. Sëñ bi moo ma jox nangam. Mais xoolal ku doy ni Yàlla jox la responsabilité wu fase, yaa ko yor. Bu ko génne.
Bu ko génne. Waa Aïcha, gis nga Alioune Mbaye développement bi mu wax ci sëy yu tas yeeg cause yeeg yooyu noonu. Lan nga doon conseil suñu moroomu jigéen ñi?
Waa sunu moroomu jigéen ñi, xanaa di leen conseiller ñu gën a defaraat toogaay rek, Yacine, gën a sëy, gën a farlu. Mooy li ma la waxoon sànq rek, fii képp ku ñuy muur, boo sañoon duñ ne tas na. Boo sañoon da nga fay seey. Ndax boo demee ba jur ay njaboot, ah, nga toog un bon jour nga génn ak sa njaboot, njaboot gi tasaaroo, yooyu yëpp ay conséquences yu doy waar la. Du dëgg? Am na cas yoo xam ne da nga koy gis. Cas yu mel ni di nga gis koo xam ne jëkkëram da doon liggéey, liggéeyatul. Cas yooyu yëpp dafa bokk ci cas wu divorce.
Cause.
Waaw, dafa bokk ci cas bi. Parce que di nga gis koo xam ne jëkkëram da doon liggéey, liggéeyatul. Parfois jëkkër ji di ko teg choc, ah.
Mais loolu warul nekk cause divorce.
Si ci la bokk.
Non.
Jëkkër da koy teg choc, bu yàggee finalement moom miy liggéey, moom ku jigéen ki moom mooy débrouiller pour fay appartement bi, pour gérer xale yi. Léegi finalement da ngay fippu.
Mais kuy liggéey naka la lay tegee sax?
Non, non,
Xanaa jëkkër ji dafa fiir ci li muy dem. wala li mu ñàkk liggéeyam daf ci am rancune wala.
Waaw, ci fiir lay bokk.
Parce que tamit il faut mu am cause, parce que tey mënoo man may liggéey ñàkk, yow nga waroon ma ñaan baat nga may soutenir. Mu xëy di la teg soog ba nga may ñaan baat lan la?
Non, non, man Foofu waru mun a am cause. Xam nga tax waru mun a am cause? Foofu xam nga lu fa war a mun a installé wu? Complicité.
Mais du ñëpp.
Yaa ngi liggéey ba liggéeyatoo. Mais loolu dañ koy muñ.
Pourtant complicité sax la souligner parce que nee na femme bi après moo yor kër gi.
Mais ñëpp yemul. Ñëpp yemul.
Dafay appartement bi, kooku am na complicité.
Parce que am na góor ñoo xam dañoo fiir. Classe Alioune Mbaye gi dañoo fiir de, Yacine.
Ah mais fiir da nga koy teg ci positif.
Dañoo fiir ba pare di nga gis koo xam ne tey sa liggéeyukaay, on ne sait jamais. Des fois di nga jékki-jékki ñu ne la am nga urgence wala am nga loo war a def. Su fekkee da ngaa dem ci diggante bi nga ñëw ñu tuur la àddinaay problème, te yaa ngi sonn, ànd sa coono, wala fay appartement, war a gérer xale yi. Loolu lépp.
Est-ce que xam nga ni fiir dañ koy tooñ? Xam nga loolu? Gis nga fiir lu positif la, mais dafa am lu ñu tuddee fiir te du fiir. Gis nga tey ki nga dem ba takk ko mu nekk sa soxna. Yacine maa ko gis takk ko. Dund nan ma xam Yacine. Mais kooku bu fekkente ni bu génnee man ma may xalaat di nang, loolu du fiir, ñaaw njortu la. Parce que c'est imagination. Gis nga li nga xalaat toujours moom ngay gis. Te jabar ji ngay sëyal, premier respect bi nga amee, bi nga ko ameel, mooy nga fexe ba Nga respecté ko d'abord. Ba pare am confiance totale ci moom.
Ci moom, dëgg la.
Góor gi ngay sëyal tamit. Non, tey bu doon ñëpp duñ fi toog di wax.
Bilaay.
Góor gi ngay sëyal tamit, bu ngeen xasee bay sëy, respecté ko, nga am confiance totale ci moom.
Ci moom.
Parce que tamit imaginer nga takk nit ba pare di xalaat ci moom nangam, doo noppalu. Mais yow da nga mën fu mu dem nga nekk fa.
Mënul nekk.
Jigéen bu bëggee bon, da ngaa mën a fexe ba du bon.
Mënul nekk.
Confiance mooy def sëy ak complicité. Gis nga sëy, kenn ku ci nekk war nga mën a fexe ba kenn du jaar, nga ñàkk sa diggante ba kenn du jaar seen diggante. Mooy confiance bi nga def ak di ko soutenir. Foo toog tudd sa soxna, foo toog tudd sa jëkkër. Gis nga nit ñi, gis nga jigéen suñu borom daf ko
Sénégal boo ko fi defee ñu ne dafa ragal jabar ji.
Waaw, mais bien non, xam nga fay lu nu mënta yàq amul, mais naa ko ragal.
Mais góor ñëpp amee wuñ noonu fulla de.
Waaw, moo tax nag ñu leen
Am na ci ñoo xam ne dañ foofu la seen di sëy di jaare yàqoo, parce que xam nga lu tax? Da ngay daal di fippu, da ngay daal di nekk neneen neneen ba da ngay daal di am beneen melokaan.
Kon li nga doon def li nga doon def Dëgguwul.
di def leneen loo warul woon def. Ankay, xam nga lu tax?
Non, non, non.
Parce que say moroomu góor ñoo naan la da nga ragal sa jabar.
Waaw. Waaw, mais xam nga loo gis.
Xoolal ni mu ragale jabar, xoolal ni mu lii, xoolal ni mu lii.
Waaye xam nga waxuñu gel, jabar lan wax.
Tant que loolu mi ngi sa bopp, nga koy kii, da ngay bëgg a prouver say xarit ne leen ragaluma ko, faalewuma ko, góor laa.
Waaw, mooy li ma la wax, mooy complexe bi. Xam nga complexe li muy def du ci dëggu. Xam nga man, gis nga Yacine.
Bu changement amee foofu rek say
Yacine, taraanga weesuwul jigéen ji bàyyi ñëpp ànd ak yow. Loolu c'est très important, góor gu ne war nga ko bàyyi xel.
Ku gore rek mën a xam loolu.
Taraanga tamit weesuwul góor gi bàyyi ñëpp ànd ak yow. Ñaata jigéen ñoo nekk ci àdduna? Kooku ngay ànd ak moom, waaye yow léegi fi nga jaaree ba takk ko, waxi xarit dina tax nga ba ko. Mais tey nit tey ku la gis nga respecté sa jabar, mais da lay fonk. Même am na jigéen ñoo xamante ni boo respecté sa jabar ci lan lay naw. Waaw, kon lan mooy waral xarit? Mais nit bu looy def da nga koy xam dëgër ci. Mais complexe mooy kiy def li nga xamante ni wóoru ko, dafay tricher. Léegi kiy tricher nag moom sa waay mënta dem fenn, mënta buuseel dara fenn. Man sama jabar maa ko bëgg, man maa xam li tax ma bëgg. Nit mënumaa wax ci moom lu ma dégg. D'abord man dama dul may kenn nga naan ma sama jabar nangam, parce que ba ma koy doxaani di ko takk, waxoo ma li tax ma takk.
Ci boo amee fulla.
Maa ko bëggal sama bopp.
Ci boo amee fulla.
Kon bu ma amee sama jabar tey, mu may muñal ci kër gi, tax ñu respecté ma, tax Yàlla boole ma ci programme. Mais lu mën a xew dama koy téye, ma jàpp ko. Du ma déglu ma Sàmba, du ma déglu ma Demba.
Ma Demba.
Sëy kenn du ci dugal kenn, du papa, du yaay, du xarit.
Lii de laa wax.
Xale jigéen dañuy tas sëy tamit.
Ma ne ko lii de laa wax.
Xaritu jigéen ñi ñu ngi fi am pagaay di tas sëy. Da ngay gis koo xam ne xaritu jigéen ñi comme ça di sëy ba pare, xarit ku nekk nga xaritoog moom.
Xale yi? Mais naka lay tasee sëy? Yaa ko may.
Parce que am na ñoo xam dañuy ñëw sa kër, fekk la fa, dalay leer ni kii tey su amoon li nga am nii dana ci jàpp fukki loxoom. Mais dañ ci gis koo xam ne day ñëw sa kër, naam bu doon man du ma nangu lii.
Ñee la.
Ba pare mooy li ma la wax rek, dalay ñee ba pare bëgg yow nga jóge.
Di la conseiller lu lay yàqal.
Waaw, léegi bëri na ci kaw di nga gis koo xam day ñëw pour jël si la, nga nekk ànd ak moom di taxawaalu, di gis yi muy def, ngay xalaat ni ah mbaraan nga ma bàyyi woon kat neex na te ma cee dellu, wala mu lay dugal ci yenn milieu yoo xam ne yow dalay leer ni lii sa bopp sax, sa xel sax xalaatu ko woon.
Nga topp ko ci.
Xam nga yow li ngay wax nii, li ngay wax nii, xam nga tax mu garaaw? C'est-à-dire yow benn personne nga décrire, kooku mooy ku ñàkk fayda.
Ku ñàkk Fayda, ku matadi.
naïf. C'est-à-dire nit, gis nga jigéen ñaara ko bëgg: ki ko jur ak ki mu jur. Keneen ku mu doon day ànd ak yow ngir intérêt. Te jigéen moo gën a garaaw ci àdduna.
Yaa waxal loolu jigéen ñi.
Waaw, jigéen àndal ak sa jigéen léegi.
Yaa waxal loolu jigéen ñi.
Ñaata jigéen nga fi gis ñu nopp seen jëkkëru xarit wala seen faru xarit parce que teraanga gi la defal.
Am pagaay mooy sama wax bee ñëwaat rek Aliou.
Gis nga góor généreux bi am ci góor ba tey, boo sa xarit buñ ko teralee nga fonk ki ko teral, en général nekkul ci jigéen. Li la koy wax mooy xoolal njëkke yi ci kër yi. Xam nga njëkkee yaay sax day fiire Waaw, xam nga la moo tax ñu koy tas?
Sëy yu bari ñoo ko tas. Njëkke yi ci kër gi, sëy yu bari ñoo ko tas.
Xam nga tax ñu koy tas? Parce que Xam nga tax ñu koy tas?
Xale yu jigéen yëpp loolu la ñuy jooy nag. Ci jamono ji.
Bari na jigéen ñoo xam
Grand laay dina ma jigéen développé loolu ba mu neex.
Xam nga tax ñu koy tas? Bari na jigéen ñoo xam ñu ngi leen di tooñ. Day nekk ak sa jabar, yoroo dara, mu lay muñal di la suturaal, ñu defe ni li nga yor moom nga koy jox.
Moom la Ah.
Ñu ñee la.
Bëri na fi moom.
Ñu ñee la. Te en général gi nga nag njëkke yi tas du njëkke yëpp. Mais njëkke ji tas mooy njëkke ji nga xam ne yàqul yaxaasu.
Kaay ma xamal la. Alioune, Cause bu bëri loolu mooy
sëyul sëyluwul.
Loo am bu teg sa bët.
tas divorce. Est-ce que xam nga loolu? Divorce yu bari foofu lay jógee. Nga nekk ak sa jëkkër di ko muñal, ngeen commencé ci benn, ñaar, ñett ba egg 10. Bis boo leen accès 100, noonu yi commencé na.
Waaw.
Te première noonu nag mooy nekk njëkke yu bon yi. Yu baax yi taxuñu may wax de, parce que ñëpp meluñu noonu. Njëkke yu bon yi ñooy nekk sa wujju, dootoo nekk jeeg bu baax bi. Bis bu sa jëkkër yoree taraanga, dootoo nekk jeeg bu baax bi.
Bien sûr.
Dootoo nekk sëykat bi. Dootoo nekk kiy toppatoo goro yeeg njëkk yi. Lu bon rek lañ lay sànni.
Waaw.
Or que bu sa jëkkër yoru dara, nga toog di muñal seen càmmeñ. Eh Alioune, yaay jeeg bi gën baa gën a dàq sëy ci Sénégal.
Dëgg la de.
Réalité la, ñëpp a koy dund. Muy man, muy keneen ak keneen, sama ñëpp a koy dund. Ñëpp a koy dund.
Mais fayda rek, gis nga l'islam fayda la njëkk a jàngale. Nit da ngay am fayda soo ko dugg ci mbir, maanaam il faut li ngay dugg nga xam ko. D'abord am fayda nekk ci ba kenn du la changé. Man muñ naa, Di fonde parce que nit ku nekk sa xaalisu jëkkër sa xaalis la. Nit ku nekk sa xaalisu jëkkër sa xaalis la. Gis nga boo xullee ba ñàkkaat, kenn du la dimbali.
Belle famille.
Te sëy kenn mënu ko yoral kenn. Xam nga sëy moo doon loo xam ni nit mënu ko yoral nit, parce que dafa bari yu secret yu ndaw yu ci nekk yoo xamante ni jigéen ju ko sa jëkkër amul nga jaaxle.
Xam nga buñ la toppee naan la.
Waaw, 5 minutes moo des ci kii bi.
Buñ la toppee naan la sa jabar nangam, sa jabar nangam, sa jabar nangam, nga gis ne sa jabar dafa soppeeku ndax lan, situation changé na. Ña nga gisul woon léegi yaa ngi leen di gis. Boo dégloo loolu ba sa sëy tas, ku lay muñal? Sa sœur du la muñal de.
Kenn du la
Am na nu muy demee sax, moom ma nga toog ca sëyam di ko sëy. Mais dina seen noppi ca dañoo fiir.
Dañoo fiir, mooy jalousie.
Te Jalousie boobu mooy yàq seen seen sëyu càmmeñ ñi nag.
Parce que loo am ci kër gi Loo am ci kër gi ñu bëgg cee teg seen bët. Boo yoree cheveux bëgg nañ cee teg, bëgg nañ cee teg bët.
Mais fulla rek
Boo yoree yére bu baax, bëgg nañ cee teg bët.
Dañuy wujjeeg seen jabaru càmmeñ.
Xam nga sëy wàllu teen la, ku ñëw ci ping bi ngay yem.
Dañuy wujjeeg seen jabar càmmeñ.
Gis nga bu ñàkkee fayda, yàlla bu mu doon période sedd, ñu ñàkk fayda ba fase loolu la sa jabar. Gis nga boo tëddee ci néeg Di nga xam ni lépp dëgg la.
La sedd bi jàppee dootoo ko defati de.
Maa la ko wax.
Barke Serigne Bamba.
Bu la sedd bi jàppee dootoo ko defati.
Yow nga takk sa soxna ci farata ak sunna.
Mu jekk lool.
Sa may gu njëkk kenn cotisé wu la ko.
Aline.
Nga yor sa soxna ngay xulli ban tas ko.
Sedd bi ay yar.
Ba pare boo paree da nga da nga ci toppaat.
ay yar ñoo lay dóor te doo xam fu yar yi ne ci biir néeg
Da ngaa mës a gis sëy da ngaa mës a gis sëy bu sax
Man li ma ci metti, Aline, di nga gis koo xam ne day fase jabaram.
Gars yi ko rewul de, sëy tàngaay rek lay sëy, mosoo gis sëy bu tas Ndax sedd
Sëy du tas sedd.
Li ma ci metti
duñ ko tal, ku ne da ngay fexe noo jege sa morom.
Aline, déglu ma rek.
Tàngaay yi rek la ñuy tas sëy.
Li ma ci metti laa wax.
Mbàjj dong doyul Mbàjj dong mënta ko mënta calmer sedd.
Li ma ci metti, di nga gis ko xam ne day fase jabaram pare toppaat ci. Di nga gis ko xam ne day fase jabaram pare toppaat ci, loolu ma ci metti.
Loolu mooy manqué. Loolu mooy jël pee di xëccoo ndaare.
Bëri na fi. Bëri na fi, dafay bëri de.
Loolu mooy jël pee di xëccoo ndaare.
Di nga gis koo xam ne jabaram day dem defarwaat ba jekk, mu ñëwaat toppaat ci.
Lu la leew ngay xulli
Nga nekk nga daal di waye di nag.
Wayu booy boobu fi mu ne sa jigéen ñi
Boobu mbëggee la ma doyul rek ñu topp ci nopp yi di wax di wax di wax ba
sa mbëggeel bu doyul. Gis nga nit, sama benn papa da daan wax ni bàyyi fay ku am faydaa ko mën. Gis nga bàyyi moo gën a jafe ci àdduna. Sa mbëggeel bu doyul, gis nga lu jàpp ku jigéen ki tappaas tappaas, yow muñal te téye sa baat rek, bul fase mukk ci àdduna. Parce que boo fase gi nga jinne, jigéen alalu jinne la, mën nga koo fase 5 heures 6 heures mu mel ni du moom.
Maa la ko wax.
Nga topp cay wax te danoo mën a ñaalu. Te gi nga jigéen bu sëyee def ci sëy 40 ans, bu tasee ko am 25 ans,
Te da ngeen a fiir. Maa la ko wax. Yii dañoo jekk de.
Ci sëy bi.
Macha Allah.
Mattaar ak ma demba ku ne di piis sa staff ñi nobal sa jabar ñëpp dem soppiku.
Bi ñuy sànni xeer de. Yaa ngi sànni xeer de.
Estat yi commencé.
Fekk yow Yaa ko def sa bopp.
Ma ne ko estat yi commencé.
Affaire yi boo nobee da ngay téye lu mën a xew téye.
Billaay dëgg la. Ah, seen genre gi de moom, seen genre gi de moom, wax dëgg yàlla war ngeen a mën a góorgóorlu. Aliou Mbaye, ah, yor xale yi tamit ndax sonn nañ benn instant.
Mais xale yi nag dama lay benn secret. Xale yi sëyeetu leen de.
Ah, ñu ngi sëy de.
Non, da ngay
Aliou, ñi doon baax ñi ngi baax ba tey, Aliou.
Xam nga lu tax ma wax la lool?
Temps bi dab nañu.
Waaw, non, temps bi dab na, mais xam nga lu tax ma wax la lool?
Baal xeer yi ñuy sànni, baal xeer yi ñuy sànni.
Sama tàggatoo laay wax. Xam nga lu tax ma lay wax lool?
Nangu moom tey moom tey moom nangu.
Xam nga lu tax ma lay wax lool? Bu njëkk dañ naan la jëkkër sang la, roy ko ndax nga rawle. Léegi lu ñuy wax jëkkër nawle la. Kan mooy nawle? Nawle bu la nee jot li ma lee lu ne ci wetam, nga ne ko yow jot li ma ko. Nawle boo amee daal, bu subaa nga am daal. C'est-à-dire jigéen ñi dañoo am benn orgueil bu nekk ci ñoom boo xam ne xamatuñu jëkkër sang la, maanaam da nga koy tarbiyu ba pare. Mais mag ñi bu njëkk, xoolal ñi fi seen doom réussir ñëpp, boo defoon micro trottoir danaa la sam papa
Fii ku fi bëgg sa jëkkër di nga ko tarbiyu. Yéen a xamul nu ngeen di téye jigéen. Aline, bu ma yëngal.
Tarbiyu sax tamit ngeen ne ko
Téyetoo leen kenn, xamoo leen nu ngeen di téye jigéen. Ma ne Wuy ma.
téye ku diw.
Ma ne.
Xamatuñ nu ñuy téye jigéen.
Da ngeen a diw.
Du ma bu ma yëngal nag, Aline.
Ku diw nun koy téye?
Uy ma rasaatu bu mu amee ba tey.
Temps bi moo ñu dab. Émission lañ nekkoon.
Rasaatu daal mën nañ ko.
Tektal TV. Ñu ngi si émission Rafet Jikko. Thème bi dañ ciy ñëwaat ak suñu invité du jour mooy Grand Laye. Ndax bu ñëwee dinañ gën a yaatal, Aline.
Waaw laay kenn du
Waaw. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Kooku de bu ñëwee dafiy wàcce ba zéro moom.
Waaw, sant yàlla bu baax, di gërëmaat ñi nga xamante ni ñoo bàyyi seen lépp di la seetaan, ndax internet bi bari na, ñi ci nekk bari na. Képp ku ko ci bàyyi tempsam di la xool rek, njukkal ko war na. Rafet jikko nag mi ngi nii. Kenn amul lu doy ba teg ko fi di ko tas. Mais dañuy jéem rek, ku am looy dolli ci commentaire yi wax ko. Xamuñu dara, danoo volonté wu rek. Gis ni société bi xëy na jàpp nañ ni bu ñu jógee ñi xam dinañu dolli ñu ñëw toog.
Dëgg la.
Di sant yàlla bu baax a baax. Di sant sama soxna Jëri Ngoone Malaw be Samba Kilimi ci sengi Ndar.
Eh.
Kenn du moom. Je t'aime fort.
Ih, bëgg naa lii, man lii laay wër ci góor. Demal yow Aïcha.
Waa, ñu ngi tàggoo. Tey ñoo ñëwoon ci émission Rafet Jikko, di temu divorce bi ci lañ nekkoon di waxtaan ni. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu lépp lu ñu fi juum rek, ñu ngi koy jéggalu, di xam te xam ne du suñu coobare. Waa, maa ngi gërëm Mareetu Fofana, Maris borom bagage yu baax yi. Maa ngi gërëm Soxna Daba Mbacke ca Scat Urbam en face Yasentu Thiandoum, moom tamit borom meuble yu baax yi. Képp ku ma bëgg meuble yu baax rek, boo demee seeti ko. Maa ngi gërëm sunu papa di père Lam, El Hadj Abdoulaye Lam bu Sen TV, maa ngi lay gërëm di la ñaanal bu baax a baax a baax. Papa, dundal, loo dund doyul yow.
Amiin.
Sa dund am na njëriñ trop. Maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Lam Demba bëgg njaboot gawlo bi. Maa ngi gërëm ñëpp daal. Maa ngi gërëm sama naataango yi ma toogal di Yacine Mbaye ak Ali Mbaye. Maa ngi gërëm Baye Mass mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi.
Tey dafa àbb mbubbu géwal bi de. Tey mbubbu géwal bi da ko àbb.
Ah, nooy def?
Saasu kii tey dafa àbb mbubbu géwal bi.
Père Lam moo laami soog moom.
Maadou.
Tektal TV lañ wax, émission Rafet Jikko, ñu doon waxtaane divorce. Suivre à suivre incha Allah ak grand live bi nga xam ne ni moom l'ami des jeunes filles. Kon à suivre incha Allah ba beneen yoon. Ak jërëjëf.